Le dernier des samouraïs. Tey nag ñu seet si koo xam ne def na ay jaloorem ci làmb, dootuñu wax ak moom waxi làmb ndax mooy làmb. Papis Général, koo xam ne daan nga sax maas ba ñu jeex, bërëg say rakk, defaral leen les plus beaux chutes de l'arène. Boo xoolee ay chutes, Papis Général ci la bokk. Ñuy faral def nag saa bu événement amee ñu seet si ko, waxtaan ak moom. Papis, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ñu lay bëggee nag ci àdduna bi nag, gaa yëpp lay bëggee ah.
Waaw, bu sant Yàlla rek, julli ci Yonent, sant sama ñaari waajur, sama papa maa ko ñaan fu mu nekk, ñu ko fekk ak ñu ko fekk foofu yëpp, Yàlla may leen jàmm, taasu ci barkeem. Ñi feebar, Yàlla dimbale leen foog seen bopp yi àdduna néew, ñu nekk kaso yëpp, Yàlla dimbale jàppale leen. Waaye maa ngi ñaanal àdduna wërngal képp. Sama mbokku sëriñ yi nag, maa leen koy mën a ni ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, sama mbokk lañu, sama collègue lañu, te ci li ngay liggéey, ay nit di ci liggéey moom waroo leen xalab. Boo ko defee rek da ngaa bon, da ngaa soxor. Nañu di jàmm suñu biir, ku nekk liggéey sa liggéey, yaatu na. Ñoom ñëpp laa ñaanal jàmm ak salaam ak àdduna bi yëpp ak sama waa kër yëpp nag.
Di nuyu Awa.
Siyaar naa ko ba mu jural doom Ibrahima. Ma nga doon ko maa ngi nuyuwaale sama nga de passage ak télé waa kër Walaay talaaxi ku baax ci man.
Walaay ndeysaan, lu waa ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Ma bëgg lool.
Papis, wërë ba dem na kër. Ñu ngi ci dernier virage. Boy Niang 2, Balla Gaye 2. Bërki dem seetaan nga Boy Niang ci communication am, nee na waa ji foog mu jël sama bakkan wala mu jël bakkanam. Balla Gaye 2 démb gis nañ ko ci open press, dafa insisté ci wax jam daan wax: su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko. Noo jàngatee état ñaari forme, ñaari mbër yi ak seen communication?
Nee naa làmb jooju mënu yomb buur. Chaque jour nag damay naan bu amee te Yàlla mu am. Waaw, mu yomb. Xam nga tax na ne ma bu amee, bu doomu aadama yi waajal, Yàlla di waajal, te Yàlla du tàggoo.
Dëgg la.
Waaw, moo tax nañ ñaan Yàlla ak jàmm ak salaam mu am. Waaye bu amee du yomb buur. Làmb ji nekkatul làmb ay gox sax, làmb famille la.
Affaire de famille.
Affaire de famille la. Jikko day génn, jom day génn, fulla fay day génn, xaalis yu bëri day génn mystiquement. Ku la ko woon ku ne day wàllu ko ne wala ñàkk xam làmb moo tax làmb ji yombul ne buur.
Bi ñuy wax bu njëkk da nga ma ni woon Boy Niang toog na ci dara, am na lu ñu ko déy, mais bi Balla Gaye génne démb, loo gis?
Changement am na.
Changement am na ci naka?
Changement am na ci Balla Gaye ci lépp. Te avant open press ci la changement am ci moom.
Ci naka?
Façon de communication. Fulla ak fayda moom fekk na ci moom baax, macha Allah, dëgg la. Waaye bi mu tuusee tuusaat tuusaat rek laa jàngat Balla Gaye. Bu mu nekkoon mu njëkk bu doon 100%, lu mu ñaakoon bu doon 50%, ndekete a Balla Gaye amaat na 95%. Seetaan naa ko tuus gu bees gi ak oto bu mu dugg ak borom kagul bi, waaye dara impressionné ma ci àdduna, ndax affaire gaala ju bëri ko moom. Waaye nag baakoom rek moo ma neex ak confiance bi. Baax na nag, dina tey tuuti ci combat gi de.
Foog mu tey.
Tuuti rek, tuuti.
Waaye Boy Niang tey la gën a dëggal boppam ca la mu daan wax.
Am na ci droit, mooy xale. Maa xam ne Balla Gaye sax dafa mënul xaar, waaye dafa waroon xaar Boy Niang. Balla Gaye bu rafeti xanaa daa bëggaat deuxième roi des arènes.
Yoonu bëre bi mooy daf ko war a xaar.
Loolu mooy yoonu bëre bu dee dëgg la te Yàlla tax, te ku xam làmb xam lu may wax bu baax.
Mais Boy Niang xaarkat la, su ko Balla xaaree maa match nul du am.
Kan mooy wuti?
Ah.
Ñoom ñaar ñëppay wut.
Ñoom ñaar ñëppay wut.
Balla Gaye di wut, Boy Niang di wut. Li Balla Gaye def ci làmb, Boy Niang di ko def?
Déedéet.
Defu ko de. Nañu waxtaan dëgg rek te Yàlla tax moo ñu tiim.
Waa palmarès moom boolewu leen.
Bawlewu leen. Waaye nag jëmu Boy Niang boole na ko ak Balla Gaye, moo tax combat gi am tey. Waaye Boy Niang numéro 2 boo ko dóor roi des arènes ci àdduna, lu muy xaar Balla Gaye nga dem prouvé.
Ok. Boy Niang mën na toucher Balla Gaye ci xeex.
Mën na ko yóbbu sa ardo.
Boy Niang mën na yóbbu Balla Gaye ardo.
Ah kay.
Ci naka, Papis, techniquement?
Lamb bul xool adversaire bi kese, da ngay xool ñaari camp yi. Li Balla Gaye def ci lamb, loolu la Boy Niang gën a bëgg ci lamb di.
Waaw, mooy ku ko daw jëli.
Boy Niang du attaque, waaye boo ko fekkee soo mu defa musiba.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax Balla Gaye waxaaroon tuuti xool ah ko indi na dara bu xamee woon ko nag ki bakkan lamb ji jëm naa neexaat. Buur, lamb ji bu dee benn songo, ñaari songo la sax, di nga gis musiba.
Bu dee benn songu.
Wala ñaari songo, da nga ci gis musiba ak sëñ Modou ko.
Mais est-ce que dóor mu daanu
Ay mbaa xam nga ne rëpp sax di ko gis ci combat bi, waaye di ko gis ci combat bi.
rëpp
Lim lay wax rek waxtuma loo xamante ne sax affaire kii la de naka.
mystique.
Non, affaire parce que Papis Général bëri na, mënoon na bëri, man damaa mën a bëri, nga xam nañ ko. Ku ko xamul sax xam naa ko.
Ñëpp d'accord nañ ci.
Mais maam mënu may def. Mënoon sax li may def parce que passé na. Waaye dama lay wax nii li ma xam ne dama koo gis.
Ci xel.
Rëpp sax mun na am ci combat bi rëpp.
Quatre appuis.
Boo tuddoo sa rëpp dina am. Dina am ku sax bay omum doga ah bien sûr.
Mais est-ce que dinañ xeex ci kaw?
Buur boo daanee yaa daanu. Boo gisul deret di nga gis ar lu ñëw ci kanam.
Mais ñoom ñaar lan moo leen mën a yóbbu ci degré boobu ba ñoom ñaar ñu enante noonu ba foofu?
Waxante parents yi di ciy bokk.
Waaw, waxu wéy jur.
Waxu waajur yi dañ ciy bokk ba pare supporter yi ñëwaat. Ndax sa supporter la bugg dara dal la ci àdduna ci làmb.
Para Balla Gaye dee dem bi muy wax dafa ni maa ngi gërëm yaayu Boy Niang ndax musul wax dara lu ñaaw. Wax boobu nag xam nañ fi mu jëm.
Parce que dafa neex. Buur gis ku la yéene jàmm nga gis ko nga ñaa ko gis. Mosoo ko dégg ci dara, mosulaa saaga, mosulaa wax lu dépassé. Bu kooku jàmm jooju bu mu la may yow deele ko ko. Yéen ñaar yëpp la Yàlla di boole fay. Waaye mënumaa doon kilifa di wax ñaaw.
Mais pourtant papay Boy Niang waxul lu ñaaw. Stratégie lamb rek lay wax. Gis nañ ko barki dem sax mu nekk ci benn guy di tudd Yàlla yaayu Balla Gaye di, mais lamb aussi ak loolu ñoo ànd, Papis.
Non, loolu lu mu def loolu dem ko nangu.
Waaw, loolu bataille psychologique la.
Lamb nee naa buur, lamb boo ci deful nit lu bon mu def la ko. Lamb gëmul Yàlla. Te ku ci dee ñu suul lañu wax.
Waaw. Waaw, chaque jour nga wax ko, làmb gëmul Yàlla.
Lamb gëmul Yàlla na reyante gi ëpp na ci mystiquement lu mu def bañu ma ko. Wax na lu bon, waxu lu bon, loolu du ci dugg. Wax lu bon lu temps yi, wax ji bon yi lu passé la. Combat taxaw wax di ëpp na. Champion champion lay jur, doomu gañ gañ ngay doon. Sa papa day nekk na fi roi des arènes, def na lu ne ci àdduna. Wax nag boo ko déggee xam nga lu jëm. Kay génnaat waxaat. Waaw, wax ji dafa bëri woon balaa combat bi taxaw. Combat bi taxaw na, wax ji commencé waat. Wax jaa ngi nii. Dimanche teel la mercredi.
Ay fana ci des jeex na de.
Jour J moins 3.
Waaw.
Jeudi, vendredi, samedi. Dimanche ñoo ngi instant.
Waaw.
Waaw, na si côté yi ñëw ak jàmm ak salaam.
Ñoom ñaar ci côté gàllaaj ak tegtal, yow mi xam gàllaaj, dégg naa am na benn mbër sa xarit jaay ne combat bi gis na ci gàllaaju jinne. Jàpp nga ni combat bi Papis gàllaaj mën na ko gañe?
Gaalaaj li leen gis na bañ ci àdduna. Ci bu baaxee gàllaaj bu baaxee nga takkal ko nit mu ragal dara jàpp fa sottiwul.
Du sotti.
Mais gàllaaj bu baax nga takkal ko mu am fit ak sëñ Modou Koura musiba am. Lamb ji da ngaa foog ne entraînement kese la ak mun a bëre kese. Lamb ji gàllaaj la waaye nee naa la ñaari songo sax buñ ko amee dina neex waaye ak a yomb.
Sànq bi ñuy wax ne nga ma làmb ji changé na, mais lan mooy Papis làmb ji changé na?
Lamb ji fi mu féete woon féeteetu fa. Boo ñaan gën a bàyyi xel ci lamb ji.
Boy Niang la gën a.
Na gën a bàyyi xel ci làmb ji.
Papis li ngay wax yaa ngi koy laam-laamee. Man duma xale, géwél laa, dégg naa wax.
Na gën a bàyyi xel ci làmb ji. Xam nga ne Boy Niang dafa yaru. Buur Boy Niang mosu ñoroo ma de nuyonte ñu jàmm ak salaam. Mosuma fréquenté, mosuma koo fréquenté. Waaye xale bu yaru la sama côté, man dama gis ci moom. Yaru na, dal na, tey na. Xam nga maa xam ne njàngum école ak njàngum alquran solonte wuñ. Boo jàngee école foog nga yaru parce que da ngay xam savoir de vivre. Da nga koy am. Alquran tamit dañ lay yar ci Yàlla ak lu mu bañ ci doomu aadama, tooñ ak nangam. Alquran da lay wàññi ba nga da ngay dal, da ngay respecté nit parce que da ngay xam luy àdduna te demoo fenn. Moo tax ku jàng-jàng bu sori ak ku jàng alquran dañuy nuroo jikko, dañuy tey, dañuy dal parce que dañuy xam, dañu am savoir de vivre. Boy Niang ku yaru ku baax, waaye na gën a duggaat
Papis na gën a dugaat ba pare da nga ne làmb ji changé na côté.
mystiquement.
Ba noppi ne Boy Niang na gën a bàyyi xel làmb ji. Kon su ma la déggee mooy làmb ji ci côté Balla Gaye la féetewaat fi mu ne nii.
Non, du ma wax sa dara nag, gën a dugg rek. Maa xam nga ne buur lamb ji boo gisoon benn camp, man dama koy wax na tey benn camp ku ci indi ñomboor
Boo gisoon waaw ñombor ci ñoom ñaar.
bu weex,
Waaw.
bàyyi ma ko xel ne kenn woowu ma téléphone na
Papis ñaanaloo ci kenn.
ak say mun ko su ma dee Yàlla ma Yàlla bu ma Yàlla jégal. Ñaanuma ko ci kenn, déggantewuma ak kaw kenn, Nit woon na ma nag ne ma jàppale diw ngir Yàlla, ay xarit ngeen. Kenn xamul kii la, kenn xamul kii la, man awma problème ak kenn ci àdduna. Waaye bañ naa daal ku ma saaga rek ma jàkkaarloog man, waaye ku ma jàkkaarloog man su ma saaga rek musiba am. Waaye ku fa indi njomboor bu weex, musiba mun na am ci laamu jëde buur. Njomboor bu weex maa ko joxe, ku ko fa indi ah ñu ko.
Li ma lay laaj ba tey Papis nangoo ma tontu mooy nee nga dem ardo mën na ci am.
Ñu ko maye rek. Waaw, wala néewi néewi.
Mais est-ce que dóor mu daanu mën na ci am?
Làmb ji non, làmb moom day xalaat lu mun a am, lépp mun a am ci làmb. Yaa ngi dégg bu baax, ndax làmb la ñuy wax, da ngay daj rek bi ne ko kirtim foo ko yóbbu nag, yaa xam, yaa xam na nga yéennu, yaa xam nangam loo mënti doon, yaa xam. Waaye buur, làmb ji méttiwul, làmb ji yàggul, waaye ardo mun na ci am, ndekam néewi mun na ci am, waaye rëpp yi moom bu ko fàtte.
Ay rëpp rëppaat.
Waaw, rëpp bu ko fàtte ci làmb ji de.
Boy Niang am na doole.
Torop.
Instant bii nii.
Torop. Boo ñu athlète la, amul graisse, athlète la, kuy war rek war sa diggante ak Yàlla. Ñëpp ay sportif la ñu woon, mënatuma ko ndax dama koo bàyyee sama liggéey a tax. Waaye boo gis nga xam ne ku am doole la, ku am rapidité la.
Balla Gaye am na doole instant bi ci combat bi.
Balla Gaye, booy Balla Gaye moo mun a déplacé woo oyof tuuti, Boy Niang muñ koo nax, waaye Balla Gaye bu taxawee làmb ji dara amul ci làmb, waaye làmb ñàkk fayda lay doon.
Bu Balla Gaye taxawee.
Joxaar Boy Niang.
Waaw.
Dara du xew.
Waaw, Boy Niang du ñëw, xam nga sànq ne nga ma.
Mais làmb nag dafa war a am ñëw ak dellu, waaye nag Boy Niang bu ko munee sax génne ko ñu gis ko, waaye nag boo koy attaqué ah.
Waa déet, xam nga sànq da nga ni yow da nga décoté combat bi, da nga ni Boy Niang mooy xale, mooy wuti, moom moo soxla.
Waaw.
Ba noppi ne dafa war a fekki. Moom moo war a jëli.
Waaw.
Ma ne la est-ce que Boy Niang 2 attaquant la ba foofu? Boy Niang 2 ko xam-xam day damyee latéralement.
Waaw, loolu xelu làmbam la. Waaye bu ñu luusiku làmb, xale la.
Logique combat bi.
Combat gii mosuma doon roi des arènes. Bugg naa ko doon, am naa fulla ak fayda gi, am naa jom ji, am naa entraînement bi. Sama waa kër mooy ñaan ak samay mbokk. Yaay wuti, demal lu may wuti kañ buur booy wuti nag kenn du la téye loxo ne la kaay fii lañ lay fekkee ci yoon ngay dem ñu yóbbaale la wala ne la jax ñu dem.
Mais lam yi mën naa match nul.
Laa jan Boo amee machine ci Boy Niang lay doon.
Ji. Nga ni?
Ak sëñ Mourou Kara bu amee machine Boy Niang ko tax.
Boy Niang mooy ñëw téye boppam.
Waaw. Non, yàgg naa ci téye boppam di daan ay mbër, macha Allah. Boy Niang est-ce que mos na am machine ci làmb sax? Ah, mu ne xalaatuma ko de.
Waaw, déedéet, jël amul, mais verdict lay doon.
Wala mosuma koo gis.
Contre Lac de Guiers, contre Tapha Tine.
Waaw. Wala verdict am. Waaye bu match ni lay fii Tapha Tine, Balla Gaye du Tapha Tine, Balla Gaye du Lac de Guiers 2. Nee naa Balla day ñëkk. Balla Gaye gën a baax ci àdduna, waaye boo gën a soor ci làmb.
Su ko boy bu touché mu ñëw de.
Bu defee une minute, 2 minutes gisul booy bi day ñëw Balla Gaye. Ñoo ngi nii de. Après commenté dina jib.
Waaw.
Bu dimanche gàcce dina am de. Kuy commenté da ngay commenté bàyyi vie privée jàmbur, waxuñ ci vie privée Papis Général. Man sama vie privée nag Yàlla la. Su ma doyee man kese may doonu. Sama jabar du ñëw, sama doom yi duñ ñëw, sama waa kër duñ ñëw. Sama vie privée man lu ma neex laa ci laay fi dëgg ak jàmm ak salaam. Combat lañu wax. Ak sëñ Modou Kara dimanche gàcce am waaye.
Seen ñaari borom kagul yi gis nga leen. Yow mi xam wàllu sëriñ, wàllu ñaan Yàlla.
Waaw.
Balla Gaye la ñu xamoon ak borom kagul bi. Bërki dem Boy Niang open press bi indi na moom it borom kagulam. Ci wàllu baatin gis nga ni borom kagul yi am nañ ci apport bu bari.
Gaalaaj dëkkul fenn. Benn sëriñ bu jàpp, benn mbër bu jàppee sëriñ bi man kese sax ko moom da ngay wax loo neex. Sëriñ yi dañuy liggéey ci seen biir liggéey la ñuy dundalee seen njaboot yi, di joxe la ñuy joxe. Gis nga kagul dëgg la, mun nga bañ ñu xamee la. Te nit mun naa toog fii wala kilifa xam ne kii dem naa këram nangam nangam, bañ a wax mun nañ tax ñu nëbbatu. Mbaa xam nga ne yow mun nga jël sax benn gaañ fii rek kenn xamu ko ci làmb nga dugal ko kagul. Tiitalaat boobu am na. Waaye nag xam naa nit ñàkk yow nag fayda indi kagul nii pour mystique.
Dëgg dëgg waay.
Franchement parler mel ni bukki bu guddi.
Mais CNG dañu borom kagul bi du fa dugg ci làmb ji.
Ah non,
Balla Gaye insisté ne borom kagul bi day ñëw.
amuñ ci droit.
Amuñu ci droit.
CNG maa ko wax président, amuñ ci droit. CNG lu mu war a dagg mbër yi bu seen heure passé ñoom nañ leen di dagg. Ku ar yëg génn saako yi ñu dagg la mise à pied nañu koy wax ci français dëgg. Waaye sama sëriñ du ñëw làmb sax fu mu am.
Waa nee na sëriñ bi bu fekkee mën na ñëw dindi kagul bi ñu gis ko à visage découvert.
Mais vi kii naka Borom kagul yi, balaa ñuy dugg ci stade bi, nan leen palper.
Waaw.
Am nañ ci droit palper.
Waaw, xool ba xam indi wuñu.
Ay pistolet ak ay jaasi. Moom nangu naa ko, waaye lu ñu dugg amul fenn. Ñi ay millions la ñàkk seen combat yi de. CNG bu waxee loolu waxul lu ko neex te walu ko neex de. Nangu ak ñoom de.
Mais est-ce que coow loolu mënul judd jour combat bi?
Dëgg man musiba nee naa combat bi.
Borom gagul bi ñëw ci buntu stade bi, ñu ne ko doo fi dugg.
Te Yàlla combat bi am.
Yaa ngi insisté ci Yàlla na combat bi am.
Waaw, da ngay waajal, Yàlla di waajal. Bu ñu ko da ngay bàyyi loolu xel. Yow maa ngi nii de, dara daluma ci àdduna. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Xamoo suba luy xew.
Waaye mais xamoo suba luy xew. Te Yàlla solul ay 24 heures. Yàlla ay seconde sax mun na def lu ko neex.
Waaw, mooy buur de.
Waaye waaw, dañuy ñaanal nag jàmm am ba combat gi am. Waaye borom kagul yi dañoo war a ñëw stade. Loolu day neexal stade buur. Nga gis feeling yooyu, boo ñaa indi benn borom kagul, kii indi benn borom kagul. Butéel yi dàkkante, kii di sama bagage yi ba di génn joxuñante bi.
Waaw waaw.
Ñu jékki-jékki ñu jàpp génnaat ñëwaat. Yëngal public bi ñëpp ñu wuhu. Waaye stade bu neexul.
Waaw waaw. Waaw kay.
Waa bitim réew bu ko gisee nu ñuy def. Waaye Sénégal culture bi neex na waaye.
Kontaan. Dëgg la, dëgg la.
Lu ñuy bañee loolu, CNG nag bu mu dépassé les bornes de.
Waaw, bu mu dépassé la
Nañ yem ci dagg mbër yi. Nañ yem ci yar mbër yi. Waaye kanta ba duggaat ci maanaam mbër yi amul fenn. Lamb bu amul gaalaaj fu mu am?
amul.
Lamb bu amul gaalaaj yow bala lamb sa àdduna bi sa lamb la.
Nekkatul làmb.
Te ñoom wirante ñu suñu biir ci àdduna te bëriwuñu.
Dëgg la.
Après ñi di bëre nag gaalaaj du am. Bu ndee borom kagul di ñoo ko parce que gaalaaj du am. Kon nag CNG na bàyyi loolu bu ko def. Man Papis Général maa ko wax de bu sëñ Modou Kara Noreyni.
Man Papis Général maa ko wax ba sëñ Modou Kara, parce que looy tàggoo.
Oh. Li may tàggoo di ñaanal ñëpp jàmm. Sama mbokku maaraay tey may leen jàmm rek. Di leen nuyu ñoom ñëpp. Ñii laa def ak ñoom. Du ma tooñ kenn waaye kenn ma tooñ. Yàq ma kenn dara.
Yàlla mbir bi.
Ku nekk nag nga tey fa nga tey rek ci jàmm ak salaam nag dëgg am dëggu. Saagante jaru ko. Yàlla ñu maye. Di ñaan àdduna bi yëpp. Ñaari mbir yi nag waaye Yàlla Yàlla may jàmm ju ba ak seen famille yëpp ak seen supporters yi ba ñu ñëw bés ak stade ak jàmm ak salaam. Bon, ku ne nag fa nga far nag yaa ko xam. Ku ne fa nga far yaa ko xam ak sa xol. Ku ne mën ngaa far fu la neex waaye fair play tamit da cay baax. CNG ak arbitre yeeg tëggkat yeeg woykat yeeg ñëpp ñëw ci jàmm ak salaam. Di nuyu waa sëñ Modou Kara ak borom Daaru. Di nuyu sama jabar Awa ak sama doom Ibrahima ak sama waa kër yëpp, Ibra Jogoy, sama mag bu góor Nicolas, famille bi yëpp ak ñu nekk bitim yëpp, sama rakk yi. Respect, longue vie, long time.
Respect, longue vie, long time. Mu ngi noonu Papis Général sama xarit. Borom le petit Fadiouth.
Maa ngi nii.
Mu ngi nii ndeysaan di sama grand bu nice boo xam ne vraiment saa yu man ak moom dépassé nañ sax wax dëgg Yàlla relation lamba dañuy déggante di waxtaan di échanger ci yu bare bare bare.
Dëgg na Yàlla. Am jàmm.
Chéri Awa Baye Ibrahima. Kon gars yi di leen jox dig daje.
Ci Yàlla.
Ñaa ngi ñëw Duudu ngonu làmb gaa yaa ngi koy xaara VAR dimanche man lundi laay ñëw fii incha allah.
Var dimanche de.
Kon gars yi ñu def noonu.